Ku ànd ak Fallou ne dañ koo teg injustice. Loolu xaw laa jaaxal. Cas yi bu musaan am, ñëpp dañuy bañ ci jëf-jëf ji. Ba pare nag jàppale xale biñ ne moom lañ jëf-jëf ji. Ci wàllu justice, ci wàllu police, ci wàllu indemnisation, lépp. Mais man cas bi ba mu jógee ba léegi.
Réew mi de sotal nañ.
Te ñëpp mënuñoo dëppoo ci lu dul dëgg.
Baax na.
Yeneen nee na sama mbooloo. Rawatina borom xam mënuñoo dëppoo ci fen.
Baax na.
Ñëpp mënuñoo dëppoo ci benn wax bi.
Baax na.
Ñëpp ndax viol kaay bu amee faal manto da ngay interroger ñett. Kiñ jëf-jëf ji mooy kan? Ki jëf-jëf ji mooy kan? Ki tuumaalaate mooy kan? Buñ xoolee kiñ tuumaal, kiñ ne moo jëf-jëf ji, ba ñu interroger ñi ko xam, ñëpp a ko setal. Te qualité yi ñu seede ci Fallou waroon naag li ñu ko tuumaal.
Dëgg la. Boo amoon yeneen défaut aussi, waa koñ ba duñ ko génnal de.
Kenn saxalu leen lépp.
Dëgg la.
Yàgg nga fay indi cas yu mel nii, gars yi interroger ki ñu ko tuumaal ne yàgg naa def yu mel nii, yàgg nañ ko mais kii dañoo jegewu ko sax yu mel ni xam nga. Mi benn ñaareel bi ñu ne ki tuumaal Fallou mooy kan. Génnul wax.
Surtout loolu.
Waaw, génnul wax.
Xam nga mën ngaa baax ci biti, saay-saay ci biir.
Merci beaucoup.
Mais ki tuumalaate.
Ki tuumalaate mooy kan? Kaddu yi nga xamante ni ñi dëkkoon ak moom ci biir kër gi, ñu leen ko daan def ci biir kër gi, ba génn kër gi à cause de moom, la ñu wax ci jëmmu jooja. Waaw, Fallou am na benn sœur bu tudd Ummi. Ki tuumaalaate moo tax mu génn kër gi.
Wax na ko.
Ok.
Saal bi sab saalu tànt.
Merci beaucoup. Moo tax ma ne ñi dëkk ak ki tuumaalaate, li ñu wax ci ki tuumaalaate, ah, loolu rafetul.
Seede ba.
Seede ba. Ñu war a interroger ki ñu ko yëf, ki ñu ko def. Xale la. Mu wax ñaari version yu bokk. Te loolu man jàpp naa ne ñaari wax bu amee rek. Non, surtout si xale.
Dëgg la.
Am na mag mu fa aw.
Dëgg la, dëgg la.
Yii yëpp nag bu ko Sénégalais interroger ba teg ko ci table bi, ñoo yey.
Parce que yaay ji mënul ne baaraamam la ko defee, xale bi ne soccu la ko defee. Mais soccu kuñ ko dugal sa awra, wax dëgg Yàlla mu bàyyi fa yenn trace yi.
Bien sûr.
Effectivement.
Bien sûr, merci beaucoup, jërëjëf.
Day jame.
Mais rawatina koo xam ne yéen a bokk baay. Xam nga sax fekkoon koo xam ne bokkuñu baay, mais koo xam ne bokk yéen a bokk benn baay, ban plaisir ngay am ci socc, ban plaisir ngay am ci baaraam ci xale boo xam ne xale bu ndaw la, mënut wax, mënut def lu bari. Moo tax yii yëpp nag ba ko Sénégalais interrogé, ñu ne wax dëgg Yàlla Fàllu mii dañ koo tuumaal, injustice am na. Te man jàpp naa ne balaa ngay jël as gor di ko dugal ci kaso, enquête bi li ñuy wax itaaratu taxqiq mooy cadre enquête bi war na mat. Mantu nañ bàyyi gaaw jël nit tegal fële sa saag nga dugg ci kaso bi, nga am fa une semaine ñu jàlle la. Wallaay soo demee tribunal, soo demee ci kaso bi, ñu nekk ci injustice ñoo fa ëpp ñu nekk ci justice. Ndax lan? Niñ leen di àttee ak niñ yombalee kaso. Te nit ki boo ko dugalee ci kaso rek rey nga ko. Rawatina kaaw viol. Tuumaal ko as gor dafa métti. Mantu yëg nga ne Aïcha bañ ko tuumaalee lu mel nii.
Hadisul ifk.
Hadisul ifk. Yàlla pour mu setal ko mu set, 17 aaya la wàcc. Wax ma la benn aaya képp doyoon na, n'est-ce pas, ci wax Yàlla. Mais 17 aaya la wàcc pour setal suñu yaay Aïcha. As gor Moussa bañ ko tuumaaloon nañ ko ci lu mel nii. Yenente Yàlla Isa yaayam Sayyidatuna Mariam, tuumaal nañ ko ci, tuumaaloon nañ ko ci lu mel nii ba mu ëmbee suñu yaay, suñu sang bu baax ba si yenente Yàlla Isa. Kon il est temps lu yenent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne boo demee ba nar a tudd sikku nit ak ayibu nit, ngalawaay tuddal sa sikk ak sa ayib.
Kon yor nga ci paan de.
Merci. Balaa
Kopp yi la ñuy tudd de, waaye suñuy paan.
Balaa ngay tudd ayibu jàmbur, tuddal sa ayib. Fàllu te pourtant xam nga Mantoulaye lu tax soo xoolee Sénégal yëpp ànd ak Fàllu ah.
Amath nee na li femme bi wax déggu leen ko, nee na tëgg na ko 3 ans.
Jeex na, jeex na. Te xoolal frère Fàllu, da ngaa fàtte moom lañ njëkkoon a tuumaal bi yow.
Ba caat ba.
Ah, merci beaucoup. Frère Fallou bi am fullay dem ci la Fàllu défendre frère am, ñu ne ko da ngaa ñàkk yar, naa da ngaa ñàkk teggin, li lay xaar mi ngi ñëw. Kon lii da koo tëgg comme dëggal li waa ji wax, da koo tëgg ba mu set teg ko ci table bi. Loolu nag dama jàpp ne police wala gendarmerie.
Moytu ma saay-saay bu am patience.
Waaw.
3 ans. Am patience boobu.
Waaw, Mantoulaye ku narab caay-caay.
Waaw.
Dat boo jàpp xeeb na ko.
Ku narab caay-caay, date bu mu jàpp rek dina ko xeeb. Ndax bu ne jàppee ne date bi su ma si defee caay-caay mu xaw a échec, jaral na ko xolal mu toxalaat ko un an wala 2 ans ngir lan mu dal. Mais man nu ñuy àttee nañ ko xoolaat. Yomb na trop.
Dëgg la.
Damaa jàpp ne dossier bi, tribunal waroon na ko jëlaat tegaat ko ci table bi. Te kat li ma gën a métti, mer naa lool famille ñoom Fallou. Laaj ma la tuuti. Dañoo yéex. Fallou tëdd na 5 ans, dina ko fàtte. Fallou tëdd
Waaw, tëdd na 5 ans, mais atteeguñ ko woon.
Waaw, mais dañoo yéex nag alerte bii ñu def ba ñu tëddee 5 ans ba pare ñu door ko àtte 10 ans.
Xam naa ñoom jàppoon nañ ne tey suba dañ koy atte, tey suba dañ koy atte, ati dem, tey suba dañ koy atte, ati dem. Ba jugement bi taxaw nag, xamuñu woon lii na ko ci fekk.
Waaw, léegi nag mantu ku ñu tëj 5 ans ci biir 5 ans yi, mais wooteel, demal ci réseaux sociaux, demal ci télé yi, ñoo seet.
Balaa atte bi di ñëw.
Balaa àtte bi di ñëw.
Dëgg la.
Côté boobu laay waxee ne dañoo yéex ndax Fallou 5 ans dafa métti sax ci koo xam ne dañ koo tuumaal lu mel ni 5 ans nga tëdd ko.
Xam naa ñoom 15 ans yi nag da leen daanaka abattre nag moom.
Mais Fallou yëg nga ne carrément maa ngi ñaan Yàlla mu génn, mais 15 10 ans yi ñu ko tegalaat du sonn ci biir kaso bi ndax miis na ko. Mais ku nekk ci kaso pendant 5 ans àtte wuñ la. Buñ ne la àtte nañ la 10 ans, yow jot nga miis.
Mais dafa metti souffrir 5 ans, ñu wax la 5 ans yi dañ ci tegaat 5 ans, tegaat ci beneen 5 ans.
Dafa métti trop, mais damay wax ne Bu amatee famille bi ak ñi jege famille bi nañuy teel a jug, buñ xaar mu tëdd benn peine bu mat 5 ans ñu doon ko àtte, dexaat ko 10 ans, ngeen door a jug taxaw ci télé yi ak rajo yi.
Yombul de.
Ni ngeen jugee bañ ko àttee peine de 15 ans, bu ngeen ko jugee woon ca commencement ba, rafet naa njortu ne mbir mu du àgg fii man.
Loolu comme jàll na, nañ leen jéem a xoolal pexe bu Fallou. Fallou Sëñ bi dafa war a génn, sama sëñ boobu dafa war a génn, bëgguma sax di jaar ci tur bi.
Pexe bi ñu def baax. Rawatina ci Kazu Rajab.
Dafa diis turam bii.
Yàlla na ko daraja yi.
Yàlla na ko turandoom walluwaay ci weer wu sell wi ñu nekk di weeru turandoom Kazu Rajab. Oustaz, ñu permettre la nga comprendre élément bi rek, maam Sidi tegal nu ko.
Waaw.
Mu tegal nu ko nga comprendre.
Non, comprendre naa.
Comprendre nga.
Comprendre naa.
Waaw, bismillah, maam Sidi, ñu enchaîner rek acca bismillah.
Léegi donc man manto boo gisee mbir mi ni mu amee mooy mbir mi daal lënt. Preuve amul. Preuve fu mu amul kenn warul atte.
Mais preuve mi ngi am ci xale bi yóbbu nañ ko ñu xool ko.
Waaw.
Bañ ko yóbboo mu xool ko, ñàkkul ni gis nañ. Parce que buñ gisul woon dara duñ jàpp kenn.
Waaw, ndax nee nañ ñu baal ma ci ginnaaw kii bi. Ñu baal ma daal ci kàddu bi.
D'accord.
Am na ay.
Waaw, certificat médical bi moom wane na ni xale bi am na luñ ko def, loolu moom leer na. Parce que loolu bu amul moom jàpp du am.
Jàpp du am.
Donc loolu moom mooy preuve bi njëkk ci ne xale bi am na luñ ko def. Léegi laaj ba samp mooy ku ko ko def.
Effectivement. C'est ça. Léegi nag ki ko def xam nga xamuñ ko. Te ki ko def il faut que ñu am ay témoins. Xam nga parfois bu ñuy jëfandikoo ay texte Yàlla, même boo ko introsé ak suñu texte yi bu ñu ko tegee mën nañu dem. Parce que Yàlla moo ni yu mel nii bu amee, même bu fekkee am nañu preuve ci ki nga xam ni violé nañ ko, mais ki ko violé dañu war a am preuve ci moom it aussi tamit. Te preuve bi mooy preuve bi Alxuraan wax. Mooy li Alxuraan wax ni wallazina yarmuna al muxsanaati summa lam yatu bi arbaati shuhada fajliduhum samanina jalda. Yàlla nee na ñi nga xam ni dañoo jiiñ nit viol te amuñu benn preuve, te ñu ni ko luy preuve, mu ni quatre témoins, bu fekkee loolu amul nañ leen dóor 80 coups. Preuve bi ñuy soxla ci tuuma moom lañ soxla ci njaaloo. Benn la. Ñoom ñaar ñëpp ñoo yem atte. Nit pour nga accuser ko njaaloo am preuve, quatre témoins. Kal mirwal fil muqlat, maanaam comme ci kuur ci gënn. Comme kuur ci gënn ni ngay jëlee gënn teg jël kuur di dëbb noonu nga la wareen fekk am même action quatre témoins.
Pour tuumaal nit
nga doog a mën a accuser ni loolu am na.
Mais loolu accusation njaaloo la.
Waaw.
C'est différent d'accusation de viol.
Même
parce que accusation njaaloo, kenn ci bitti mooy ñëw ne diw ak diw dañuy njaaloo. Mais accusation viol, yow mi ko subir yaa fekkee yaa naan man dan ma violé.
Mais effectivement.
Est-ce que amul différence ci l'islam?
Ci islam.
Effectivement.
Seede yi, témoins yi ñoo yem.
Xam nga témoins yi ñoo yem.
Mais yow jigéen bi laa Am nga droit accuser.
yow jigéen non d'accord. Am nga droit accuser effectivement.
Mais bu boobaa dañuy tënku ba tey ci bu njëkk ba.
Non, xam nga jigéen moom yow am nga droit accuser. Preuve moom buñ ko gisee. Preuve buñ ko amee, xam nga léegi machine yi xereñ nañu.
Léegi preuve bi, preuve njaaloo ba ak preuve viol bi benn la.
Preuve njaaloo beeg preuve viol benn.
Leeralaatal preuve njaaloo bi mooy bi nga doon wax sànq.
Preuve Yàlla dani. Wallazina yarmuna al muhsanaat. Ñi nga xam ne dañuy tuumaal ay gor. Góor al muhsanaat. Gor yu jigéen yi nga xam ni dañu fegu. Waxuma nag taxawaalukat.
Summa lam yatu bi arbaati shuhada, te indiwuñu quatre témoins yoo xam ne dañoo am preuve concours ci gënn wala preuve bu légal bu leer. Yàlla nee na ñooñu fajliduhum samaanina jalda, nañ leen duma 80 coups. Parce que indiwuñu dëgg. Yaa ngi dégg? Kon ba nga dem ci njaaloo, la même chose, ñun la preuve njaaloo, quatre témoins yoo xam dañ koy gis concours ci gënn. Mais xale bu jigéen bi tey bu ko enquête toppee ñu xam violé nañ ko. Enquête bu ko toppee ba xam ki nga xam ni moom moo ko def te ñu am ay preuve, jaratul loolu. Preuve bi leer na. Preuve moom bu xisee ba leer, islam day nangu.
Mais ci islam ba waxuma côté njaaloo. Maa ngi ci côté viol.
Ci côté viol.
Su nit accusé nit yaa ma violé.
Ah.
Ñu l'islam ñëw pour àtte leen.
Waaw.
Ñu ne andi leen témoin. Moom mi nu accusé na jarul témoin. Man maa ko def.
Effectivement, et preuve mënul ñàkk, témoin mënta ñàkk.
Day laaj témoin ba tey.
Effectivement.
Effectivement dafay laaj témoin ndax soo xoolee.
Ah bon?
Ñaar la.
Moom nee na maa ko def.
Waaw léegi.
Non, moom bu nee man maa ko def.
ixraar La def. Moom ixraar masalan kiñ violé. Moom moo taxaw ne man maa subir Viol bi man maa ko subir.
Viol. Waaw, ñu woo leen, woo ki ko violé.
Ci waaw kay ñu woo.
Ki ko violé, ki mu tuumaal mu ñëw.
Mu ñëw mu ne man
Mu ne man maa def. Non, non, mu ne maa def laa wax.
Maa loolu ixraar, bu nee man maa def dañ koy àtte.
Bu nee maa Effectivement.
Loolu rek témoin bu nee man maa def, loolu la ñuy wax ixraar.
Loolu laa wax.
Dañ koy àtte.
Loolu duñu xaar témoin.
Déedéet, déedéet.
Non, non, dañ koy àtte.
Même njaalo bi mu wax. Xaaru témoin yooyu de, bu fekkee ne ki njaalo nee na waa effectivement. Wala moom ñoo ko seq.
Ah, bu weddee rek daal la ñuy dem enquête Donc témoin enquête la.
Waaw, bu weddee. Jërëjëf man. Jërëjëf man.
Merci.
Jërëjëf man. Sànq li nga wax ni mooy ixraar. Ki jëf-jëf ji, bu saxalee jëf ji lañ wax ixraar ci fiq. Mooy saxal na. Moom moo reconnaître. Suñ yoon nekku ci, dañ koy àtte li ñu ko war a àtte. Bu dàqee nag lañ naan yow mi tuumaalaate. Ana say seede.
Jërëjëf.
Ana say seede. Bu indiwul quatre témoins yu leer naññi naññi te kam tuumaal bañ ko interroger xool ko nekkati ku wegu la, ku sàmm la. Yu mel ni musuñ ko koo tuumaale. Moo tax sànq ma ne la fàllu bañ interroger dëkkandoo yi ak ñi dëkk ak moom, dañoo ne musuñ koo xamee lii. Kon boobaa duñ ko àtte dara. Moom la kii di wax, boobaa duñ ko àtte dara ndax amul benn preuve boo xam ne mën nañ ci appuyer wa ba war ko ci ko àtte.
Muy benn.
Comprendre nga lu Ousmane Mbaye wax? Foofu nag lay waxee nag, loolu nag moo dajalewu ci Fallou, moo tax sénégalais yëpp ànd ak Fallou. Ndax sénégalais dañoo bañ viol, ah.
Jërëjëf.
Dañoo bañ viol. Képp ku ñu violé te sa loxo taq ci wala mu xaw ci lëndëm, duñu ànd ak yow. Mais man c'est la première fois ma door a gis cas bu mel nii, ñi ñu interroger ñëpp ci Fallou dañoo ne lii ay tuuma la. Fallou ni mu mel, statut bi mu yor, ñoo liñ ko yen dëppwut ak statut bi mu am.
Dëgg la.
Mohamed Ma.
Dëgg la.
Maa ngi nuyu Mohamed
Yaa Ousmane. Oustaz Mohamed Mbaye, namm nañ la.
Maa ngi koy gis ndeysaan.
Ndeysaan.
Mi ngi encouragé nag ñuy takk ñaareel. Gis naa ko.
Oustaz Mouhamed Mbaye.
Waaw, maa ngi
Xam naa est-ce que du lay waajal ñaareel moom it.
Ay day wiita.
Man de yaa ngi dégg.
Waaw.
Ñaareel bu des alxaakim, àttekat bi. Alxukaamu salaasa.
Yaa Oustaz, nuyu naa la de, maa ngi doon lire commentaire. Maa ngi lay nuyu, maa ngi lay ziar.
Àttekat yi ñetti àtte Yonent bi nee na àttekat yi ñoom hum salaasa asnaaf.
Nga ñëw ak jàmm incha allah.
Ñetti xeet lañu. Ñett lañu. Alxukaamu salaasa. Ñaar ñi safara lañ jëm, kenn ki àjjana la jëm.
Àttekat yi.
Àttekat yi mu concerné juge, concerné magistrat. Dossier yi gën a lëj ci dossier yi en général, nit mën na àtte dossier mu jaaree fa yàqal ko àdduna, yàqal ko àllaaxira. Moo tax il faut
Surtout des fois sax du nekk intention mais juum rek.
Juum la.
Juum boobu nag laay wax.
Dangay juum ci nit des fois.
Xam nga parfois xam nga dafa am njuumte goo xam ne duñ ko baale, am njuumte gu ñuy baale.
Atte dafa garaaw de.
Njuumte gu tegu ci xam-xam mën nañ la ko baal.
Waaw.
Mais njuumte gi nga xam ne teguwul ci xam-xam kenn du la ko baal.
Merci beaucoup.
Sa xol ko comme man ni may def rek, topp sa xol.
Waaw, xam nga tey ñu teg la place, takkal la benn ndomba tànk.
Topp xol.
Yow nga àtte àtte boo xam ni da ngaa juum mais tegoo ko ci xam-xam. Yow am na ku la gën a compétent, ku gën a mérité place bii nga toog, nga juum, kenn du la baal lool. Parce que xam-xam moo fa war a toog. Àttekat dafay am xam-xam. Ndax wa iza xakamtum bayna naas an taxkumu bil adl, pour nga mën a def loolu il faut nga am xam-xam bu la ko mën a def lool.
Waaw.
Te mooy ñaari attekat yi dem safara mooy ki atte atte ñu corrompre ko mu atte ko. Corruption dugg. Le corrupteur et le corrompu, arrachi wal murtashi fi naar. Le corrupteur et le corrompu safara lañ jëm.
Ca Yàlla.
Yonent bi nee na kullu laxmin nabata mina suxti fa naaru awla bi. Nee na bépp yàpp boo xam ne lu ko alimenté corruption la, safaraa ci gën a yay.
Ca Yàlla,
Akkaaluuna li suxti. Yàlla nee na am ñoo xam ne seen yaram yëpp Corruption la. Muy benn. Ñaareelu àttekat bi mooy ki àtte mbir waaye kenn corrompre ko, mais dafa réer ci xam-xamam. Li ko réerloo nag mooy ñàkk xam-xam ak place bañ ko teg mu xam ne mérité wu ko mu toog. Kooku day dugg ci biir. Waaye bu dee dafa réer ci xam-xamam nag te tayu ko, garaawul, mën nañ koo baal. Bi ciy dem àjjana mooy ki xam dëgg gi te àtte ko. Donte da ciy tëdd moom, donte day subir Les conséquences, mu àtte ko.
les conséquences.
Nee na kooku rek a ciy dem àjjana. Moom la Yàlla noonu: wa iza xakamtum bayna naas an taxkumu bil adli. Soo leen di àtte dossier yi, na ngeen ko teg ci maandu. Adlu boobu mooy justice. La justice, dañ naan philosophie, dañ koy wax de naan la justice est un principe philosophique, mais jullit sax da koo moom, juridique et moral. Yéen a ma gën a jàng. Fondamental en vertu duquel les actions humaines doivent être sanctionnées ou récompensées en fonction de leur mérite au regard du droit de la morale. Noonu ko philosophie nangoo, alxuraan noonu la ci sévère.
Wallaahi.
Moo tax booy àtte, segam ñun tubaab yi dañuy tënk suñuy textes yi nga xam dañ koy folle, te alxuraan du changé.
Waaw.
Texte alxuraan yi àdduna du yàgg ba ñu changé ko. Moo tax àttekat yi bàyyi nañ, war nañ bàyyi xel ci àtte yooyu, surtout cas yu mel nii nga xam ne dafa bëri ay mbir.
Wallaahi.
Il faut faire très attention.
Cas viol.
Waaw, cas viol.
Surtout viol yi, ah.
Viol.
Viol yi liñ ci sànq ay nit mu ngi bëgg a bëri.
Bari na.
Wallaahi, moom la Diallo ne dëgg mooy njëkk mooy mujj. Henri Fa, merci beaucoup. Adama Thior, Mame Diarra Mar, Ndeye Ramagna, merci beaucoup. Bousso Diouf sama doom, merci beaucoup. Ayca yaa oustaz, laajte na dugg waaye en attendant yaa oustaz di pare.
Lu dul dëgg du yàgg. Te gis nga ma xam kii ci Yàlla. Ousmane. Sa deuxième kaaw kii àtte te tegu ko ci xam-xam. Mérite tegu ko ci place ba. Du compétence am. Kooku daa nger sax.
Wallaay, jërëjëf.
Nger gi moo tax lépp lu mu àtte te du noonu te tegu ko ci xam-xam, Yàlla du ko dugal sawara.
Wallaay.
Te xam nga mant bii paas maa ngi lay wax ne la am na ñoo xamante ni ah, Yàlla ku bëri yërmande la def.
Subhaanahu wa taala.
Ku bëri yërmande la. Wa rahmatullahi kullal xalqi xad wasiat. Yërmande Yàlla ñëpp ci xaj. Mais mantu yëg nga ne am na ñoo xam ne Yàlla dafa wax directement ne sawara lañ jëm. Te bu Ousmane Mbaye mi waxoon ñu ne dafa tàng, te fekk déedéet. Yàlla utalu leen sax ay côté yoo xam ne mën nañ ci aw lii dafa ne directement sawar lañ jëm. Mooy àttekat yi mu doon wax. Arraasi wal mustarshi fi naar. Gis nga indiwul sax ay bu fekkee def nañ ni fekk daf ne kii nger ak ki ñuy nger, ñoom ñaar ñëpp sawara lañ jëm. Te la ñuy lekk ca nger ga, ñuy jàpp ne rees na, kër yi rafet na, oto yi rafet na, loolu yëpp sawara la. Nger loo ca am, bépp kër boo ci dëkk, kër ga kër ko sawara la. Oto boo ca dawal, oto ba oto sawara la.
Ca Yàlla subhaanahu
Yére boo ca sol, yére ba yére sawara la.
Baax na.
Moo tax Yàlla ne la ñuy lekk ci nger gi yëpp la Yàlla di dajale. Xëmmee leen ko ci biir sawara.
Yóbbu leen ca.
Yóbbu leen ci.
Léeg-léeg nga lijjanti benn dossier am lu bokk ci biir.
Waaw, boole waale ko ci biir dossier bi.
Boole waale ci biir
joxe.
Waaw, te loolu yëpp te pourtant état.
Te yow te xoolal li oustaz di wax, yow mi koy lekk ak yow mi koy joxe la.
Effectivement.
Jërëjëf, mais man jaaykat kii jaay boppam bon na wala bonut?
Allah.
Ah.
Ci jëf ji quoi, jëf ji.
Jëf ji.
Bon na, n'est-ce pas? Mais yëg nga ne kii jënd moo gën a bon.
La ilaha illallah.
Ah bon?
Kii jënd bu amutoon jaay doom.
Dëgg la.
Moom Billaay du taxaw ci kaw tali.
Boo xamee ne boo jaayee doo ci gis client. Dëgg la.
Mais ñii jënd ñoo gën a bon ki taxaw ci kaw tali bi di jaay. Ndax lan? Kii jënd moom kii jaay képp moo ko fi ba. Bu gisatul rek mu tëj palaasam. Fekkoon ñun baax nañ baax goo xamante ni képp ku taxaw ci mbedd mi di jaay boppam ñu romb ko fa. Moo tax gis nga am na waxkat bu ko waxoon. Gaston. Xam nga Gaston?
Gaston, waaw.
Rappeur.
Rappeur, waaw.
Mu ne góor a bon wala jigéen a bon.